Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ca murid ciment, ciment béton, 10 saaku ciment, 40 béton xeer. Marche bi féete gànnaar dañ koy kuule. Marche bi féete gànnaar, bâtiment bi féete gànnaar. Jàmbaar ca waar wa, mën naa dox na dox, lépp a mën a dox, amul bàyyi, amul xaar, amul xalaat. Jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Ñax reerul boroom. Cheikh Ibra Fall ne ku la bëgg a dimbali daf lay liggéeyloo, dañ noo liggéeyloo. Jàmbaar ca waar wa, ay ca murid. Waaw góore jàmbaar Mor Mbay rang daaratina. Yàgg na, yàgg na, jàmbaar yàgg na, yàgg na, yàgg na, jàmbaar yàgg na. Jëf jël, jëf jël, defar ak defare, Seera Fall la ko yor, ndimbal ak yërmande, Maam Seera Fall la ko yor. Jëf jël, jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Ñàkk reerul borom, ñàkk reerul borom. Rang daaratina, rang daaratina, rang daaratina, rang daaratina. Na ciment bi ñëw ca penku ba, tibal ko mu ñëw. Aliou Mbaye, tibal ko mu ñëw. Ciment lay laaj, ciment mul wara, ciment lay laaj. Ay ca murid.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ Fallou Mbar, ban yëg-yëg nga am tey? Ndax ñëwoon nañ voyage bu njëkk bi, ñëwaat nañ ñaareelu voyage. Wax ma ci ñaari baat rek, yëg-yëg boo am tey.
Ah, yëg-yëg bi ma ci am daal, du leen dul sant tey gërëm tey ñaan sama Borom Yàlla dolli leen wér, dolli wërsëg wi ci barkeb sëñ ban mën a jafe ndigalul sëñ Amdi Fall mu sëñ Fall Mbenda mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkàlla. Fi ne nii ñu ne li des ci sànc bi, xam naa ñu ngi premier raax ya raax, ñu ngi raax di continuer, ñu finition baa ngi dox, mais premier yaa ngi ci fi ne nii.
Waaw, loolu
karo kon li jot a ñëw ci limu karo da ngeen ko mën a tàmbalee.
Waaw, loolu moo waral nag corps de métier yi nga xam si ne maanaam ñoo war a jiitu lu jiitu carreleur bi di ñëw. Loolu waral ñoom ñëpp ñu ñoddi leen, indi leen ci biir bâtiment bi, ngir maanaam bu fekkente ne fil bu la war a tëdd ci suuf la, na ko électricité bi def mu jàll, électricien bi def mu jàll. Su fekkee plomberie bi la, na def, na tëral moom it ay tuyau mu jàll. Su ko defee ñu mën a bu monter bunt yi, mën a wéyal carrelage bi.
Carrelage bi la moo ci des fi ne pour mu tàmbali?
Waaw, carrelage bi li ci des fi ñu toll pour mu tàmbali mooy soudeur métallique yi. Dañ leen waxoon ni leen da ngeen di góorgóorlu ba appartement bi ngeen fexe ba ngeen jël ko. Su ngeen ko jëlee tey suba rek lañ leen ko mujj a wax, ngeen jël ko. Su ngeen ko jëlee, Su ko defee léegi dinañ mën a monter bunt yooyu ak fenêtre yooyu, ñu mën a tàmbali carrelage bi. Carrelage bi moom loolu rek moo tax ñu tàmbali ko fi mu toll nii, waaye nag soudé métal yi ñoom ñu ngi ci loolu.
Ndax li jot a ñëw ci karo dal na mu xel ci ne?
Waaw, li jot a ñëw ci karo moom, wax dëgg Yàlla dal na mu xel moom, dal na mu xel. Ndax am na loo xam si ni Ndax comme bâtiment bi am na 63 mètres, nga indil ko 1000 mètres, kooku kon dal na mu xel.
Lan nga jàpp ne war na ko mën a?
Bâtiment bu am 63 mètres, bu ñu la indilee 1000 mètres carreau, kon loolu mën naa tàmbali carreau. Waaye nag dul benn bâtiment, ñetti bâtiment la ak seeni mbaar, waaye teew daal 1000 mètres moom foo ko tàllalee di nga xam ni am nga dara. Jërëjëf.
Yow da ngaa ñëw tombé.
Waaw, dama biig laa ñëw ci liggéey bi, biig laa ñëw ci liggéey bi. Tey ngeen xëy indi karo yi, yaag général Mamour Ndaw ak général xëy indi karo yi, ñu nekk ci nii doo doon ko wàcce. Moom ba ma séenee général seen Mamour Ndaw laa xam dina dox, ndax seen Pastef dara lulul liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall ak ndamul sëñ Amdi Modou Mbène, te ñun ñëpp ndamul sëñ Amdi Modou Mbène rek la ñuy wër.
Waaw, moom da xanaa di sant rek. Waaw, cant gi nag moom dañ koy tàmbalee ci liggéey bi nga xamante ne benn muy lu jëm ci karo yi nga xamante ne bii dafa waxoon alali maam Cheikh Ibrahima Fall ne lépp lu ngeen doon def na ngeen ko bàyyi te jëm ci stade ba, mooy jëm ca sànce ba, te seenu li ngeen di fàggu nag na màcc jëm ci karo yi. Yaakaar naa ne karo yi boo xoolee budget bi yëpp li ko war a karo ay millions la, 50 millions daanaka mat na ko. Waaye nag xam nga ni yoon wi doxee, xam ngeen ko noonu nag la alal jiy doxee, mooy lépp luñ dajale rek def ko ci karo yi mu ñëw. Am na voyage bu njëkkoon a ñëw bu keroog, am na bu ñëwaat tey jii. Xam naa sax suba ci àjjuma ji lañ ko doon séentu, waaye dañ ne war rek kon lépp daje na fi, nañ ko fàggu tey mu ñëw. Léegi li ci des mooy di waajalaat. Fi ne nii sax alal ji boo dee xool alali maam Cheikh Ibrahima Fall, jëwriñ général Omar Seck mi ak Soxna Diagne Cissé ñi ngi nii taxaw. Boo dee xool fi ne seen yitte yëpp mooy waxuma la karo yi, waaye après li topp ci karo yi mooy ñaraas yooyu ma ngi daa def te ne ñoom ci lañ jox jëm, waaye karo yi moom féetale nañ ko bopp, ndax xam nañ ne comme suñ tuut na ko dana am. Waaye après karo yi nag liñ ca war a teg ngir ñaraas ko, ngir sant ko Serigne Amdi Fall Modou Mbend mi joxe liggéey bi ndigal fi ne ci loolu la ñuy waxtaane ñoom. Ndax ñoom seen yéene mooy bâtiment bu noppee ci karo yi, comme bâtiment yi des na leneen lu ñu fa war a def, maanaam lu leen fi sëñ bi joxañaar rek ñu fexewaat loola dóor ko mu daaw. Fi ne nii daal jàppal ne biir réew mi bitim réew ñi bokk ci biir alali maam Cheikh Ibrahima Fall te jëwriñ général Omar Seck ak Soxna Diagne Cissé ñi jiite leen ci liggéey bi, amatu jënn yitte ju may bëgg-bëgg sëñ Amdi Fall Modou Mbend daal sotti. Waaw, maanaam ki nga xam ne mooy jaay karo yi te nekk sa sow lañ tënk ak moom mooy lépp lu fi nekk lu nekk dana fanaan si yow. Maam léegi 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 fii ñu taxaw léegi bu dara tàbbi woon léegi balaa mat 5 minutes day dem ci borom karo yi, amul leen lu ñu fi denc. Boo ko làmboon ni dara newut fi moom, boo làmboon sa Soxna Diagne Cissé dara newu fi. Li fi jot a nekk lépp def nañ ko borom karo yi, di xaaraat Cheikh Ibra Fall nag mu ñëw. Waaye fas yéene nañ daal bala ñuy tàmbalee karo moom fii moom dana am lu fi ne loo xam ne danañ xam ne li mënees na ko tàmbalee. Te sax sëñ Fallou Mbar wax na ko léegi, nee na dal na ma xel ci lii mënees na ko tàmbalee. Dañoo bëggul daal ñu di ñu xaar, maanaam li ñu bëggoon mooy noonu si suñu jëm bopp noonu nonuy xaar noonu, waaye bëgg noonu duñu xaar. Loolu mooy suñu yéene. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci biir alal ji wala képp koo xam ne yaa ngi am yéene yi tàbbi ci biir liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi, jàppal na moom lii sëñ Amdi Fall Modou Mbenda sas alali maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital jëwriñ général Omar Seck ak Soxna Diagne Cissé ak ñi ànd liggéey bi yëpp taxaw nañ tem ngir bëgg-bëgg sëñ bi am. Te it nag leneen lu mën a doon buñ ko ci sëñ bi tolli laatoo dañuy gën a sant rek, ndax nu mu gën a méttee mu ndaw la sëñ bi yónni Cheikh Ibra day waajal addi ju mu ko neexale. Loolu sëñ Ibnu Amar xam na ci dara, moom nettali na ko boppam. Baye Serigne Fall nee na nettali na ko boppam. Ñi nga xam ne sëñ Tuubaa daa leen yónni fi Cheikh Ibra Fall, sëñ Ibnu nee na am na ci yoon woo xam ne sax keroog bi ma ñëwee fekk ko ci doon garab bi mu toog ci sésam boobu, mu ne ma kooku, ma ne ko mën a Ibnu, mu ne ma Ibnu Amar naar, mu ne ko mun naa doom looy dox, mu ne ko Fall sëñ Bamba la woo, daf na gees nana yaaram bay ñu ne Fall, mun a neexal leen Ibnu, nee dañ may jox, nee ba liñ may jox atnatuma ko. Nee na Cheikh Ibra ne bërët laaj Baye Modou Fall ñang anta toog setala, mu jox ko mu jàpp. Cheikh Ibra ne gees naa yaaram, mu ne ko Fall, mu ne kay wu sëñ Bamba, mu ne bu mu tàbb war ngaa yeesa sam jàpp. Waaye keroog bi Cheikh Ibra jógee kër Cheikh di dox jëm kër gu mag, bi mu ñëwee bay xaajale daf na gees na doom ana Ibnu, maa nga ca gannaaw, nu woolu ko. Cheikh Ibra ne ko Ibnu nga ne la, mu ne ko Fall dama ne kay wuy sëñ Bamba. Cheikh Ibra fi mu taxaw ci yoon bi daf na waat gees yaaram, mu ne Fall, mu ne neexal leen Ibnu ngir woo gi mu ko woo, ndax Cheikh Ibra nee na sëñ Bamba ci nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Léegi nag bànneex boobu nag Cheikh Ibra daan bànneexoo ndigal nag, loolu moo topp ak njabootam. Ku ne xam na ne sëñ Saliou su ma saana yónnee ci sëñ Mourou Aminta xel kom boo ñëwee sëñ Mourou Aminta am na lu mu lay waajal. Baye Fall yi ku leen jox ndigal ku nekk rek am na luñ sasoo yow, maanaam bànne li ñuy bànneexoo amul leen lu ci gën a rëy nga ñëw leen sëñ bi ne na nga def nangam, parce que loolu mooy seen dund, loolu mooy seen jaamu Yàlla. Kon nag loolu moo waral ñun itam ñu am yéene ak pas-pasu suñ dooree lii ba pare, maanaam nag ñaraasal sëñ bi nag jox ko addiye joo xam dañ ko koy sant ci ndigal li ñu joxoon. Waa kay ba pare naan ko dolli nu nag. Waaw, fi ne bu ñu sañoon fii ñu taxaw léegi sëñ bi yan ñu lu gën a ëpp lii.
Ndax xam nañ ne dara xoolal daf ñoo tiim rek yanu wuñ ko, moom moo ko yanu, moom mooy doxal. Waaw, ñun pas-pasu dox rek lañ am, waaye moom mooy doxal.
Ku la xool xam ne amoo jot sax, waaye yow saa bu liggéey bi commencé da ngay bàyyi sa yitte yëpp, yow itam il faut ñu santee la ko itam.
Waaw, man damaa amoon ci ndigalal sëñ Cheikh Jëmm ma ngay moo ma woowoon ba ma ñëw, sëñ bi toog mu ne ma ndigal li mooy nga sotle kii. Xam naa sax aw man mënu du ma ci dara, waaye fu mu pikiroo ma naan fay doom rek. Ndigal loolu laa amaat, moo waral loolu. Du ma ci dara nag, waaye ndigal li moom damaa am ci ngir sotle leen moom. Loolu moo tax yuuxu rek laa ci am comme ni ngay dégg.
Xam naa ku fóotal ma turotil bal nag du ñàkk soxna Diagne sax sànni ay kàddu soxna Diagne. Yow itam yéen fàttali ñu baaxee rek di itam nag comme lu ñuy wax rek ku fóotal ma turotil bal du ñàkk nga wax si kàddu soxna yooyu itam.
Waaw, xanaa ñu góorgóorlu rek daal di amee pas-pas sa borom liggéey bi rek, moom murid bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall. Góorgóorlu rek ci ndigal li nga xam sëñ bi jox nañu ko rek, ba bu mu ñu soññ dara dara daal, lépp rek na bala ma koy soxla na fekk lépp taxaw. Moo tax nag képp koo xam ne am nga pas-pas ak yéene yónnee sa addiya rek, ñu ngi lay xaar. Moom boo ko dugalee ci 78 534 89 11 ci Seydina Omar Nour Daarini, dinañ ci jot moom général, wala nga dugal suñu numéro 77 649 95 88. Ñaari numéro yëpp Wave la, Orange Money la. Moom ku ci tàbbale incha allahu rabbi, waaw, bu soobee Yàlla rek dinañ ci mën a jot addiya ji ngir fàggandi ko karo yi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ngir ci complexe islamique bi fii ci diwaanu Mbàkke Bawol. Moom daa ñu ngi soññ suñu mbokki soxna yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ndax kenn ku ne xam ne lu fi baax ci yoon bi rek ci soxna la bàyyi ko. Kon ñun soxna yi am nañ ci part de responsabilité bu kawe boo xamante ni lu ñu yokk suñu pas-pas rek, bu ñu fexe ba góor Yàlla yi daal bu ñu ko yóbbul benn yoon. Waaw, comme ni ko suñu Maamun da waxee rek, fu ñu pikiroo ñu naan fay doom, waaye moom fu ngeen naanee benn kaas café rek dañ fa fesee naan 28 kaas café taxaw di leen xaar.
Man daal fexe ngeen ba gaynde gu jigéen gi dina gën a soxor daal.
Waaw, da gën a soxor daal, bu ñu mayee dara.
Léegi fàttali numéro yi.
Numéro yi 78 534 89 11, 78 534 89 11, wala 77 649 95 88, 77 649 95 88. Wave la waaye Orange Money la. Ngeen ko tàbbalee incha allah rabbi dinañ ci jot.
Waaye sëriñ bi nag ndigal li ñëpp la ko sant. Mboolem ku di taalibe rek ndigal li ci nga bokk, ndax kaay wutal may karo indil ma ko ci kër Sëñ Tuuba, loolu ku la ko wax dalaa dimbale. Kon bu ñu defee ne CNRA rek ko moom, ku di taalibe rek yaa ngi ci biir. Ñi ngi leen sant yéen média yi, ndax itam wax ju nu wax ba nit ñi mën caa jot ba jëf, yéen itam ci ngeen bokk, ndax yéenay tax nit ñi mën cee jot. Kon ñu ngi leen di ñaanal sama borom dafa leen wér ak xéewal bu yaatu yaatu. Xam ne daal mbir maa ngi nii, lépp lu ci waay def daal doo ko réccu. La sama baay doon wax na naan foo na tëb kese maywut doom, foo na tëb kese maywut doom. Ñu ne ko Baay Cheikh luy maye doom, mu ne day dugg rek Yàlla accordé. Xam nga dugg kon taxut am doom, da ngay dugal ba noppi rek Yàlla accordé. Kon nag li ci des yéen a koy mën a xam, yéen murid yi. Maa ngi ñaanu Baay Cheikh Ndaw ga ñi nga xam ne ku ko dégg rek boo wéree sax mën nga cee, boo wér dee sax mën ngaa wér, boo amee jaaxle te saa borom mën na koo saafara. Muy wa an siraara xalqa wa rasaaya wal jinne wa seytaan wal balaa. Yàlla nañ sama borom boole dimbali.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.